Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Faamara jóge ca dëkk boobu di Njolloor, ànd ak Bukki Njuur, jël ab yoonam ngir wutali Nduruxlaan, fas yéene dem waxtaane ji ak Yaadikoon, takkal ko Buur Jëdd mu nekk soxnaam. Bi mu doxee ba waxtu guddi fekk ko ci àll bi, mu jàdd ak Bukki Njuur ci benn garab. Ba ñu toogee, Faamara dal ne ko: "Bukki, ah sama waa ji, sant naa la te it gërëm naa la. Jël cant gi ak ngërëm gi dolli ko ci li ma la santoon." Bukki ne ko: "Ana lu waral loolu?" Faamara ne ko: "Dama xam ne su la neexoon kat nga wor ma. Bu la neexoon ba may woote woo xam-xam, di wax ne am naa xam-xam ci kanamu Buur Jëdd, su ma la waxee nga wax, bu la neexoon nga noppi. Te loolu boo ko defoon, ay tolof-tolof képp la may jural." Bukki ne ko: "Faamara, dalalal sa xel ci man te nga xam ne duma la masa wor. Sa bakkan bi bu naree des ci sama jëmm ji, loo ma def loo ma def ko. Li ya waral ba nga ma waxloo, rusloowu ma la benn yoon, ndax dañoo nekk ñaar ñuy ànd te bokk ay pexe." Faamara daldi reetaan ne ko: "Waa Bukki, ginnaaw nammeel bi ma la namm nag, li tax ma gën laa namm, dëkk bii ma dugg, dugg naa fi, waaye damay tañax rekk di dem, waaye xawma lan laa war a def ba nangu dëkk bi, xawma lan moo xew ci dëkk bi, xawma jikkooy buur bi, xawma fan laa war a teg sama tànk." Bukki ne ko: "Li nga wax yépp dëgg la, Faamara, te man mii tam doon naa la yërëm, ndax xamoon naa ne dinga jaaxle. Te nii ma la gisee ngay doxee ci dëkk bi tam, xam naa ne xamoo fooy teg sa tànk, te xamagoo jikkoy buur bi, naam yaa ngi koy làmbatu." Faamara ne ko: "Ah, buur bi de maa ngi làmbatu ay jikkoom, waaye nag nduru na ma buur bu lawet, nduru na ma tam buur bu baax, nduru na ma tam buur bu bari yërmande te am yërmande ci waa dëkkam." Bukki ne ko: "Déedéet Faamara, jum nga." Faamara ne teg. Bukki ne ko: "Buur bii di Buur Jëdd bokk na ci buur yi gën a baadoola ci tund bi." Bukki ne ko: "Faamara, lan lañu wax ci baadoola?" Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: "Nee nañu de baadoola xamul yeelaa, bu naqaree kenn du xam jikkoom, waaye nag saa bu naqar ba jeexee ba muy gonnal nekk ci jàmmam, jikkoy baadoola ja mu dencoon dana ko génnee ba ñépp teg ci seen bët." Bukki ne ko: "Waaw kay, kon defe naa ne tontu nga sa bopp. Gis nga, buur dafa nekkoon ci fitna, waa dëkk ba nekk ci fitna, moo waral baadoolaam ak bëgguk fitnaam mënu ko woon génnee. Tey nag fitna boobu jeex na ca dëkk ba, rabu dëkk ba dee na te yow yaa ko fa jëlee. Buur nag jikkoom dëggantaan dina ko génnee, muy jikkoy baadoolaam, ba waa dëkk ba yépp teg ca seen bët, ndax baadoola xamul yeelaa, bu neexee rekk jikkoom génn." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Waa Bukki, ginnaaw loolu lépp, dëkk bii di Njolloor, fan lay teg sama tànk ba nangu ko?" Bukki ne ko: "Fi ngay teg sa tànk duma la ko waxagul léegi, waaye saa bu ñu demee Nduruxlaan ba waññeeku ba agsi ci dëkk bi, dinga gisal sa bopp fi nga war a teg sa tànk." Ne ko: "Waxtu bi Njolloor nga bàyyi ginnaaw, waaye xamal ne boo demee ba waññeeku, dëkku fitna bi nga jóge moom ngay fekk Njolloor, ndax dinga fa fekk fitna goo xam ne dinga yaakaar ne dëkku fitna lañu weccoo ak Njolloor. Ndax buur nag dina njoogaanu, dina buuru, dina buum, dina bummi, ndax jukkay baadoola ja kat commencé na koo génnee." Faamara yëngal bopp ba, ne cell ba yàgg, ne ko: "Dégg naa la, Bukki Njuur. Kon nañu dallu ba fajar jot, ñu wéyal sunub yoon, génn àll Njolloor bi ngir mën a jublu Nduruxlaan." Bukki ne ko: "Acca." Noonu la Bukki tëddee jàpp ñàmburam, Faamara wéeru ca garab ga, gàddu ab xalamam di xalam ak di way ba ay nelaw dab ko ca garab ga. Ginnaaw ba ñu nelawee ba waxtu fajar tell.
Ca la Faamara yeewu ak bukkeem ba, ñu jug wëyal seenub yoon ngir mën a wutali Nduruxlaan. Noonu lañu wëyalee seenub yoon ba génn àllu Njolloor, dugg ci àllu Ndaayaan. Ba ñu doxee ab diir, ñu seen benn dex gu yaatu, dex gu rafet, dex guy xeeñ xet gu neex. Bañ ci àggee, Faamara dal ne: "Xetuk dex gii de, sama maam Saajo la may xeeñ. Est-ce que du sama maam Saajo?" Bukki ne ko: "Déedéet, yow de boo àndoon yow dong, dex gii fiire na la te kon jàpp na la." Ne ko: "Dex gi mooy dexu Ndaayaan. Buur Saafaando ma woon ca dëkku Fitna, ba mu sonnee ci yow mënulaa rey, mu takk la ci ñetti saaku. Dex gi lañ la bëggoon a indi sànni la fi, ndax buñ la fi sànni woon ci anam boobu, dootoo génnaat, tasab liggéey fa lay yem." Faamara ne ko: "A kon dex gi mooy dexu Ndaayaan bi may dégg, moo am rab bu soxor bi sonal waa tund bi." Bukki ne ko: "Dex gaa ngi nii." Faamara ne ko: "Dex gii de, sama maam nee na jërul ma koy yàkkamti, ndax saa bu ma agsee ci dëkk bii di Ndaayaan, dinaa jëflante ak rab bi nekk ci dex bi te sonal waa tund bi." Bukki ne ko: "Loolu jërul yàkkamti, ndax mu yeex wala mu gaaw dina agsi." Faamara ne ko: "Dégg naa la, Bukki Nduur, waaye nag segam dëkk bii di Ndaayaan taxuñoo jug, bëgguma xam dara ci dëkk bi. Nañu wéyal sunub yoon wutali Nduruxlaan. Saa bu ma waree tàbbu si dëkk bii di Ndaayaan, li ma war a xam yépp dinaa la ko laaj te dinga ma ci tontu." Bukki ne ko: "Loolu mooy dëgg." Noonu la Faamara maree ay tànkam, wéyal ab yoonam, moom ak Bukki Nduur. Ba ñu demee ba dugg ca biir dëkk boobu di Ndaayaan, segam dëkk ba taxu leen a jug, tax na soxlawuñu di laajte kër buur bi ngir di fa jaar di fa gonal. Dañoo ñëw, ku ñu romb nuyu la, laaj la yoon bi génn dëkk bi, nga tegtal leen ko, ñu wéyal seenub yoon. Ba waxtu ginnaaw tàkkusaan lañu génn fa kër ya nekk ca Ndaayaan, duggaat ci àll bi féete wetuk sow. Ba ñu doxee ci àllu Ndaayaan bi ba jant bi commencé so, mu commencé lëndëm, lañu génn àllu Ndaayaan, tàbbi ci àllu Dalal Jàmm. Bi ñu doxee ci àllu Dalal Jàmm bi ba mu lëndëm këriis, ba ñuy waaj a àgg ca biir dëkk ba fa kër ya nekk, ci lañu gis benn paa bu màgget ci teen ba nekk ca buntu dëkk ba, mu teg ay ndaawam yu bari di ko rot. Noonu la Faamara agsee ak bukkeem ba, daldi nuyoo ak mag ma mu fekk ca teen ba muy root. Mag ma tam daldi dagg root ma, daal leen di fay. Faamara ne ko: "Ah maam, yow moom àll bu lëndëm bii, waxtu bii ak ndaa yu bari yi, yow képp yaa ko bëgg a root?" Mag ma ne ko: "Ah, ñàkk pexe, te ñàkk pexe nag nee nañu pexe la." Faamara daldi reetaan, dal ne ko: "Alma bag bi." Mag ma bàyyi bag bi. Faamara daldi koy rootal ndaa yépp ba mu fees. Mag ma ne ko: "Jërëjëf saa doom." Faamara ne ko: "Ana kan moo la ko nar a yóbbul?" Mag ma ne ko: "Ah, xanaa ma def ko ni ma koy defee waxtu bu jot, di ñëw di yanu di yóbbu, di yanu di yóbbu, balaa fajara jot ndaa yépp dinañu jeex, ma mën a dallu." Faamara xoolaat góor gi ak ni mu laccaxee, ni mu màggatee, màgget ba ay yaxam sëgg. Mu ne ko ndaa yu bari yi saa bu set moo koy yanu di yóbbu këram ba waxtu fajar moom dong. Faamara waññi ndaa yi, mu toll ci 52 ndaa. Faamara dal ne ko: "Maam, man de nekkuma waxambaane boo xam ne damay fekk mag di liggéey la muy liggéey, ma gëm ne maa ko ci ëpp kàttan, ma koy bàyyeek liggéey ba. Sa ndaa yi nag yàllan ko yóbbul sa bopp, waaye tey comme que Yàlla yamloo na ma ci, doo ci laal benn ndaa, man maa la koy yóbbul." Góor gi ne cell ba yàgg, ne ko: "Ah, ku sañuta bañ de saña nangu."
Te ndaa yi kat, coono ji ma ciy daj bu ma koy yóbbu, bu ma demee ba gis boroom kàttan bu noppi ngir dimbali ma ci, duma ko bañ. Faamara jël benn ndaa teg ci digg boppam, jël beneen ndaa teg ci mbaggu càmmooñam, jël beneen ndaa teg ci mbaggu ndeyjooram. Góor ga jiitu, Faamara topp ca ginnaawam. Ba ñu demee ba jub dëkk ba, ca buntu dëkk ba, fa la góor gi am kër, xam ne kër googu xaw na sore ak biir dëkk ba. Fa góor gi nekkee daanaka ci àll bi la, ndax dinga doxaat ab diir dog di tàbbi ca biir dëkk ba. Bañ ca agsee, góor gi wax Faamara: "Man nga wàccee ndaa yi, ndax fii la jëm." Faamara ne ko: "Fii nga dëkk?" Góor gi ne ko: "Waaw, fii mooy sama dëkkuwaay." Faamara geesu wet gu nekk, waaye ab àll rekk lay jàkkaar lool. Wet gi nga xam ne moo féeteeg dëkk ba, bu ko xoolee dina seen kër ya ak néeg ya, waaye xaw na sore ak bërëb boobu loolu. Noonu la Faamara wàccee ndaa ya, jógewaat ca kër góor ga, delluwaat ca teen ba, jëlaat ñetti ndaa indi, jógewaat ca kër góor ga, delluwaat ca teen ba, jëlaat ñetti ndaa indi. Laata guddi gi di sori, 52 ndaa yépp Faamara roñ na ko, indil ko góor gi ci këram. Góor gi lalal ko basaŋ ca ëtt ba. Faamara toog ca moom ak Bukki Njuur. Góor gi taal benn taal bu yem ngir mu man caa jaaru. Góor gi dugg ca biir néegam ba, génnee benn bool, def ci benn ñam, tegal ko Faamara. Ginnaaw loolu lépp, góor ga toog ca basaŋ ga ak Faamara, dal ne ko: "Dalal jàmm, waxambaane bi." Faamara ne ko: "Jërëjëf, maam boy." Góor gi ne ko: "Duma la seedeel ak yar, ndax xamaguma la. Duma seede say jikko, ndax làmbatooguma ko. Waaye xam naa ne ci say jikko de, yërëm mag ci la bokk. Ndax bu dul woon sa jëmm ji, maa ngi jaabante diggante teen ba ak ci kër gi, di roñ ndaa yi di indi." Faamara ne ko: "Maam, loolu jërul sant, jërul gërëm. Ndax nag mag alalu Yàlla la. Te sama maam dafa laan ma wax naan mag buur la, te xale mooy ab dagam." Faamara ne ko: "Maam, diggante buur ak dag, lan moo war ca seen diggante?" Mag ma ne ko: "Dag de, fu mu yëg laa soxlay buur, wala mu gis buur soxla dara, warul sax di xaar buur ba di ko ko sant. Daf ko war a def ca na mu gën a gaawee, ndax mooy tax buur wóolu ko, teg ko ca kaw, waaye tam di ko xamal lu kenn xamul." Faamara ne ko: "Jërëjëf maam, man foofu laa nekk. Moo tax xaaruma benn yoon nga may sant ngir ma jàppale la nga yóbbu sa ndaa yi." Ba ñu toogee ba yàgg, mag mi ne ko: "Yow, naka nga tudd?" Faamara daldi koy wax turam. Mag ma tam ne ko: "Sa tur bi neex na loolu, waaye maa la dàqale." Faamara ne ko: "Ana naka nga tudd?" Mag mi ne ko: "Maa ngi tudd Maam Ibrahima, Maam Ibrahima Njaay Yaxi Laalo." Faamara ne ko: "Ah, sa tur bii de, tur mënu ko dàq. Ba tax na lii nga wax dama la koy nangul. Amoon naa yéene toog wettali la ba suba, waaye nag yoon moo ma tënk. Dama bëgg a ànd ak sama bukki bi wéyal sama yoon." Mag ma ne ko: "Ah, doo fanaan ak man ba suba?" Faamara ne ko: "Ah maam, bàyyi rek ma dem, ndax yoon bi dafa xaw a xat ci man lool, te maa ngi bëgg a yàgg ci yoon bi." Góor gi ne ko: "Ah, kon de duma la téye, dinaa la bàyyi nga wéyal sab yoon. Waaye nag ak teraanga gi nga ma defal, faaw ma fay la ko. Ba tax na awma lu ma la jox, waaye am naa ay kàddu yu ma la dénk." Mag ma ne ko: "Nanga moytu di jëflante ak workat. Bu la leeree nàññi kii nga war a jëflanteel ab workat la, bul jëflante ak moom." Faamara ne ko: "Jërëjëf." Mag ma ne ko: "Soo dee tukki ba jubub dëkk, dëkk ba lu mu lëndëm lëndëm, bul ko teggi. Nanga xuus jàll ca biir dëkk ba." Faamara ne ko: "Dégg naa loolu." Mag ma ne ko: "Bul di gàntal teraanga. Teraanga fuñ la ko joxee, ak lum la mënti fekk, ak loo yàkkamti yàkkamti, na nga jël teraanga ba, ndax teraanga kenn du ko delloo. Faamara ne ko: "Jërëjëf maam."
Dégg naa kàddu gi. Mag ma ne ko: Ñetti kàddu yooyu laa amoon lu ma la yóbbante. Bëgg naa tam nga fonk ko bu baax te def ko ngànnaay. Kàddu yi nag néew na loolu, waaye njariñ li mu làmbool daj na àddina. Faamara ne ko: Jërëjëf, dinaa ko sàmm, dinaa ko ngànnaayoo, te it dinaa ko fonk. Noonu la Faamara ànde ak Bukki Njuur wéyal ab yoonam. Laata fajar di jot, dugg na ca biir dëkk ba, ba génn dëkk ba, delluwaat ca àll ba. Laata jant di so, laata tàkkusaan di jot, génn na dëkk boobu di Saajo ba tàbbi ci àllu Nduruxlaan. Laata waxtub timis di jot nag la Faamara àgg ca dëkk boobu di Nduruxlaan. Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ koo tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a séq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam borom cër la am borom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Ca Yàlla moo ngi àgg Nduruxlaan waxtub timis. Ba mu dugg see tam, nit ñaa nga yéemu ak di jaaxle ci Bukki Njuur bi nga xam ne benn tànk bi or la. Taxoon na ñu bari ca nit ña doon am sawarte ngir wax ak Faamara ngir bukki bu doy waar ba mu àndal. Faamara, ginnaaw mu daje ak ñetti waxambaane yu góor, ñu jox ko temps bu mat sëkk mu waxtaan ak ñoom, laaj leen kër buur bi. Ñetti waxambaane yooyu ñoo ànd ak Faamara ba yóbbu ko ca kër Yaadikoon, muy pale ba. Waaye nag, segam coowal Bukki Njuur ak benn tànk or bi siiwoon na ca Nduruxlaan ba Yaadikoon fayoon alal ju bari ngir jënd bukki ba, te loolu mujjul antu. Tax na Faamara ba mu àggee ca pénc ma, ba dag ya gis ko, gis bukki bi ak tànk or bi, donte guddi na te waxtu boobu Yaadikoon daan na ko fatu, waaye njiital dag ya dem na ca pale ba wax ak Yaadikoon ne ko am na benn waxambaane bu góor bu fi ñëw di la seet, ànd ak benn bukki boo xam ne dafay nduru loolu bukki ba nga bëggoon a jënd ca dëkk Njolloor, ndax bukki bi kat benn tànk bi or la. Yaadikoon daldi muuñ njiital dag ya ne ko gëmmal nga dagg bopp bi. Bukki boobu mooy bukki bi ngeen foob. Ki mu àndal mooy wuyoo ci turu Faamara. Moo ma xañ bukki bi ba mujj ma jot ci bukki bi.
Waxambaane boobu nag di Faamara gan la gu mat gan, ba tax na man ngeen koo bàyyi mu jàll si. Noonu la njiital dag ya génnaatee waxtaan ak Faamara ne ko buur nee na man ngaa jàll si. Noonu la njiital dag ba jiitoo, Faamara topp ca ginnaawam. Waaye Faamara mu ngi dugg di wàññi bunt yi nga xam ne ñoo nekk ci biir pale bi mu jëm. Buntu yatam bari loolu, toll ci 30 buntu. Faamara jaar na ci 30 buntu, bunt bu nekk moo ngi fa romb ay dag ñu taxaw di garde buntu ba, ba ni mu àggee ci biir pale bi Yaa Dikkoon. Moo ngi fekk Yaa Dikkoon toog ci gàngunaayam, tegale ay tànkam. Pale ba taaru loolu te yaatu, dag yaa nga taxaw sol ay yére yu jekk di nduru ay buur. Faamara bi mu ñëwee taxaw daldi nuyoo, Yaa Dikkoon daldi koy fay, dalal ko ci benn seesu wurus. Faamara toog ca sees ba, Bukki Njuur tëdd ca wetam. Yaa Dikkoon a nga toog, xar kanam gaa nga leer naññi, mu sol yére yoo xam ne lépp or la. Ba ñu toogee ab diir, Yaa Dikkoon dal ne ko: maa ngi lay diglu, Faamara. Faamara siggi ne ko: kon danga maa xam? Yaa Dikkoon ne ko: ku la xamut tam dégg na la. Ana lan moo waraloon say tànk? Faamara daldi xoolaat pale bi, gis dag yaa ngi taxaw, ñépp ne cell, kenn yëngatuwul. Faamara ne ko: man de dama laa soxla, waaye nag yow rekk laa soxla. Yaa Dikkoon daldi siggi xool dagam yi, daldi woo njiital dag ya ne ko: àndal ak mboolem dag bu nekk ci pale bi, ngeen génn ca biti ba ma woolu leen ngeen ñëwaat. Njiital dag ya noonu la waxee ak dag ya ngir ñu génn pale ba. Yaa Dikkoon ak Faamara képp des ca biir pale ba. Yaa Dikkoon ne ko: waxambaane bi, defal naa la ko ni nga ko bëggee, ana lan moo waraloon say tànk? Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: li ma lay njëkk a laaj mooy naka nga def ba xam ma? Yaa Dikkoon ne ko: lépp luy dund ci tund bi, di noyyi ci tund bi, waxtu ba nga juddoo ba fi nga àgg ak fi nga war a àgg ëllëg, lépp xam naa ko, ndax sama xam-xam moo ni toll. Faamara ne ko: duma la weddil sa xam-xam, ndax dëkk yi la jege, sa kemtaan yi nga def ci tund bi ñoo ngi la koy seedeel, te it ñoo ngi lay bàyyi xel. Kon xam-xam mu ngi ci yow, waaye nag bëgg naa nga xam ne bari xam-xam ak bari xel ci man mii Faamara la fekk baax. Yaa Dikkoon ne cell ba yàgg, ne ko: baadu sa juróom-ñeenti dëkk yi nga nangu moo tax nga wóolu sa bopp ba jàpp ne danga bari xam-xam wala danga bari am xel? Faamara ne ko: ci la bokk, waaye nag gëm sama bopp ak wóolu sama bopp laa ci jiital. Yaa Dikkoon ne ko: yow ab dof nga, ndax bewloo naa la te yëgoo ko. Faamara ne ko: ci naka? Mu ne ko: gëmatoo Yàlla, sa bopp nga gëm, wóolootoo Yàlla, sa bopp nga wóolu. Ndax yaa wax ci say biiri wax danga gëm sa bopp, danga wóolu sa bopp, te baat boobu nga wax, bu ma la ci fekk see jëflante ak yow ci xam-xam wala ci am xel, foo manti jaar dinaa am ndam ci sa kaw. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: xam-xam bi ma am, bariwaay bi moo tax ma wax la loolu. Dama xam ne yow sa xam-xam lu mu bari bari tollu ma ci catuwee. Yaa Dikkoon daldi muñ, ne ko: yow daal ab werante nga bëgg, te man manewuma werante, jëf laa man. Faamara daldi muuñ, xam ne bunt yépp ibbeeku na. Faamara ne ko: bul ñaan Yàlla mukk jëflante ak man, ndax sa gàcce rekk nga ci jële. Yaa Dikkoon ne ko: man ka may teg gàcce ci wàllum xam-xam wala ci wàllum xel, baayam deena te yaayam juddoogul, comme ni nga ko waxee woon Kuskondorong ca biir xurba. Faamara ne tekk, ne ko: ku la wax loolu? Yaa Dikkoon ne ko: seen làmb jooju maa ngi woon ca biir di ko seetaan. Faamara muuñ ba yàgg, Ne ko léewtoo baa ngi bëgg a yàgg, te léewtoo bu yàgg day soofal làmb. Yaa Dikkoon ne ko xam naa li la fi indi, ndax buur Jëdd moo la yabal ngir nga ñëw waxtaan ak man, yay ma, takk ma ngir ma nekk soxna buur Jëdd. Faamara ne ko waaw kay, yow li ma bëgg ak li ma fi indi xam nga ko. Segam nag xam nga ko, te wóolu nga sa xam-xam, wóolu sam xel, man ma wóolu sama xam-xam, wóolu sama xel. Dama bëgg man ak yow ñu joŋante ci xam-xam ak xel. Saa boo amee ndam ci sama kaw, noppi naa ngir dëkk yi ma am ci tund bi yépp ma jox la ko. Xam-xam bi ma am yépp nga rocci ko jël ko. Bukki Njuur mii nga bëggoon a jënd ma jox la ko. Waaye nag man bu ma amee ndam ci sa kaw, lépp lu ma bëgg nga defal ma ko. Yaa Dikkoon ci wóolu gi mu wóolu xam-xamam ak xam-xamam ni mu tollu, tax na mu ànd ak Faamara ci wax jooju. Ngir moom bu amee ndam ci Faamara, lépp lu mu bëgg ci Faamara, Faamara defal ko ko. Waaye Faamara tam bu amee ndam ci kawam, lépp lu Faamara bëgg ci Yaa Dikkoon, Yaa Dikkoon defal ko ko. Yaa Dikkoon ne ko segam nag yaa ma fekk si te yaa ma woo ci ab werante. Man maa lay njëkk a sant, maay njëkk a natt sa xam-xam, boo noppee nga natt samam xel. Faamara ne ko ànd naa ci ak yow. Yaa Dikkoon ne ko dinaa la dalal ca néegub gan ya, nga man faa dallu ndax guddi na. Boo fanaanee ba xëy suba, nanga dugg ci àllu Nduruxlaan bi. Bàyyil naa la ci àll bi 10 mbir yu doy waar, 10 mbir yoo xam ne kemtaan la, te mbir mu nekk am xel a koy làmbatu, waaye xam-xam dëgg mooy xam mbir mi lan la. Benn mbir bu ci nekk nag am na lu muy firi. 10 mbir yooyu nag dina la jaaxal loolu boo ko gisee, waaye nag benn bu nekk la muy firi boo ko xamee nga ñëw wax ma ko. Man nitu dëgg laa, te bu nekkee li nga firi noonu la, dinaa ci ànd ak yow. Boo ko firee nag ba firi bi jaar yoon, dinaa xam ne yow mii boroom xam-xam nga, te man mi la tegal 10 mbir yooyu ci àll bi ëpp ma la xam-xam. Bu boobaa nag lépp loo bëgg dinaa la ko defal. Waaye nag mbir yooyu ma lay sant, boo xamul benn bu nekk la muy firi ba noppi li nga may digal pour ma def ko, nga digal ma ko ma def ko ca anam ba mu waree, bay boo nga xam ne dinga ñàkk, te li ma bëgg ci yow yépp dinaa ko am. Faamara ne ko ànd naa ci ak yow. Noonu la Yaa Dikkoon tijjee bunt ya benn par benn, wax ay dagam ngir ñu dalal Faamara ca néegub gan ya mu mën a dallu. Faamara tam noonu la demee ca néeg ba moom ak Bukki Njuur di waajal fajar tell ngir mu dugg ci àllu Nduruxlaan bi xool 10 mbir yooyu ana lan la. Noonu la Faamara fanaanee ca dëkk boobu di Nduruxlaan, yàkkamti loolu bët set jot ba mu dugg ci àll bi ngir xool 10 mbir yooyu lan la, mu ñëw firil ko Yaa Dikkoon ngir mën a am ndam ci kawam. Ba ñu demee ba waxtu fajar tell, Faamara ci la tàggatoo ak bukki ba, bàyyi ko ca néegub gan ya, ràngoo ab xalamam ak fetalug baayam ga, génn kër ga wutali biir àll ba. Waaye nag bi muy tàbbu ca àll ba, ci waxtu bi muy génn dëkk ba, la daje ak benn dërëm ci yoon bi mu jaaroon wutali biir àll ba. Mu dox ba àgg ca dërëm ba, sëgg ba koy bëgg a for, dërëm bi ànd lu sori taxaw ci beneen bërëb. Faamara daldi siggi ne waaw, damay bëgg a jommi am déet? Dërëm bi dafa yori tànk wala lii lan la? Faamara waaxuwaat ba àgg fa dërëm ba tuxu, sëgg ba koy bëgg a for, dërëm bi ànduwaat ba sori taxaw ci beneen bërëb. Faamara taxaw ànd ak jaaxle ne waaw, lii moom lan la? Waaxuwaat ay waaxu yu tàng dem ba àgg ci dërëm ba di njëkkantu ngir for ko, dërëm ba puusaat lu sori taxaw ci beneen bërëb. Waaye dërëm ba, ba mu taxawee ci beneen bërëb dafa wax ak moom ne ko waxambaane bi, boo ma mënul suul ba kenn duma gis ba may for, Bul ma jéem a for. Faamara tee ca ndiggam, xaw a jaaxle, dal ne: "Waaw, xaalis buy wax." Dërëm ba ne ko: "Dama laa jaaxal." Faamara ne ko: "Déedéet, jaaxaloo ma sax de, ndax liy wax ak man bari na. Dafa fekk ni dama mësul yaakaar ne yéen di ngeen wax, te mësumaa gis tam alal juy wax." Dërëm ba ne ko: "Man daal, boo ma mënee dimbali nga suul ma, ma suulu ba kenn duma mën a for, dinaa la sant, dinaa la gërëm, ndax bëgguma kenn for ma." Faamara daldi dem ba àgg ci dërëm bi, suul ko, wan ko ginnaaw, dox ab diir, dërëm bi woo ko. Bi mu geesoo, gis dërëm bi nekk ca kaw jal ba. Jal bi mu jaloon suul ko, dërëm bi nekk ca kaw. Dërëm bi ne ko: "Suul nga ma, waaye nag suuluwu ma." Faamara dëppaat, jëlaat suuf, jalaat ko ci kaw dërëm bi ba dërëm bi feeñatul. Mu wan ko ginnaaw ñaareelu yoon, dërëm bi woowaat ko. Faamara geesu, gisati dërëm bi ca kaw jal ba. Faamara dëpp ñetteelu yoon, suul ko, wanaat ko ginnaaw, dox ab diir, dërëm bi woowaat ko. Mu geesuwaat, gis dërëm bi ca kaw jal ba. Faamara ne ko: "Yow mii dooma tardeel, ndax nag yow kenn mënulaa suul, te xam naa ne ci mbiru yaa dikkoon yi nga bokk. Kon gis naa benn, mu des juróom-ñeent." Noonu la Faamara wone dërëm ba ginnaaw ngir dugg ci biir àll bi. Waaye nag moo ngay dox di xalaat ak jaaxle, naan: "Waa dërëm bi, ana lan la war a firi? Dërëm bi ma suul ko ba sonn, mu bañ ne du suulu. Saa bu ma ko suulee mu sulleeku, te naan ma kaay suulaat ma, te dinaa ko suul ba duma ko gisati su ma ko wanee ginnaaw mu sulleeku. Ah, lii de lu muy firi jaaxal na ma." Noonu Faamara wëyal ab yoonam. Bi mu doxee ab diir, mu gis groupe bu bëy. Waaye bëy ya lu ñuy bari bari, bëy yépp ay jigéen lañu, benn bëy képp moo ci nekk góor. Bëy bu góor boobu dafa wan ginnaaw bëyu jigéen yi, dem ba ci benn garabu guy, mu jël bakkan ba di ko xoos ca garab ga, di bebetu garab ga, mel ne ku ko bëgg a tëbu. Faamara nag taxaw tee ndiggam, daane: "Bëy bii moom lan moo ko dal? Bëy bi, bëy yi mu àndal yépp jigéen lañu. Moom bu bëggee tëbu du dem ci ay moroomu bëyam, waaye mu wan leen ginnaaw, ñëw ci garabu guy gi di xoos bakkanam bi ci garab gi ba bakkanam bi di nàcc, ba noppi muy def ay jëfin ngir bëgg a tëbu garab gi." Faamara nag taxaw, loolu jaaxal ko torop. Mu ne: "Lii de ci mbiru yaa dikkoon yi la bokk." Faamara nag ne: "Lii ana lan la war a firi? Lii de ci mbiru yaa dikkoon la, waaye li muy firi jaaxal na ma torop. Romb naa dërëm, xawma lu muy firi, te bay bii tam li muy firi ump na ma. Waaye baax na, naa wéyal sama yoon rek. Xëy na bu ma gisee fukki yépp, benn bu nekk dinaa xam lu muy firi." Noonu la Faamara rombee bay ya, wéyal ab yoonam, gën a xuus ci biir àll Nduruxlaan bi. Waaye dafa dox ba yàgg, gis benn golo bu toog ca kaw garab ga di tibb ci awraam di lekk. Ñi xam golo wala ñi yàgg yor golo xam nañu loolu ci golo, ndax golo moo dàq teeñ ci lu Yàlla bind, te fépp fu teeñ nekk ci moom, bu ko dindee du ko sànni, waaye da koy lekk. Tax na golo ga toog di tibb ci awaraam, di dindi teeñ ya di lekk. Faamara taxaw, jël ay loxoom tee ko ci ndiggam, teen di xool golo ga, te naan: "Golo gi salte na trop. Waa golo gi lan moo ko jot ba muy tibb ci awaraam di lekk? Ah, Yàlla de fonk na doomu aadama. Ñàkk xelu golo tax na muy def lu salte lii te bàyyiwu ci xel benn yoon." Golo gi daldi koy tontu ne ko: "Faamara, lii ma nekk di def am na lu muy firi. Ci moomeelu yaadikoon laa bokk, te yaadikoon moo ma fi bàyyi. Man maay ñetteel ci mbir yu doy waar yi nga war a dajal ci àll bi." Faamara nag xam ne golo gi kon ci mbiru yaadikoon yi la bokk, waaye lii muy def ana lan lay firi? Toog di tibb ci awaram di lekk. Golo ga bam ko waxee loolu, toog ab diir, ca la tëb fenti dem ca yenn garab, daldi wéyal ab yoonam. Faamara nag ci la taxaw xool ko ba noppi koo gis. Noonu la wanee ginnaaw garab ga moom it ngir wéyal ab yoonam. Faamara Moo ngay dox te di xalaat naan: "Waaw, golo gi lii mu loon def, ana lan lay firi? Bëy bi ma romb mu bàyyi ay moroomu bëyam di tëbu ab garab, ana lan lay firi? Waa dërëm bi ma suul muy sulliwaat boppam, moom it ana lan lay firi?" Faamara ne: "Aa, yaa dikkoon de, mbir yii mu may wan ci àll bi, sama xam-xam bari na lool, waaye nag néew na ci." Bi muy wax loolu di dox ba yàgg, mu gis benn yat boo xam ne or la, ñu tegal ko ko ci diggu yoon bi mu doon dox. Yatu or bu rafet bay biree. Ba mu gisee yatu or bi, daldi bàyyi xalaat yam loon xalaat, waaxu ay waaxu yu dëgër ba agsi ci yatu or bi, sëggu ngir for ko. Waaye bi mu sëggee bay bëgg a for yatu or bi, yat bi dafa soppeeku nekk jaan ju ñuul kukku, waaye jaan ju ñàng loolu ba naqaree ñame. Faamara gaaw daldi siggiwaat, taxaw sojju tim yat bi. Yat bi nekkaat or. Faamara sëggaat ba koy bëgg a for, yat bi nekkaat jaan ju ñuul kukku, ñaaw loolu ba neexut a ñeme. Faamara siggiwaat, taxawaat sojju, yat bi nekkaat or. Mu def ko lu mat juróomi yoon yoo xam ne bu sëggee ba war a for yat bi, yat bi day nekk jaan, bu siggee ba taxaw, yat bi nekk yatu or. Faamara ànd ak jaaxle, daldi jéggi yat ba, romb ko jàll, xam ne yat bi kat ci mbiru yaadikoon yi la bokk. Waaye moo ngay dox di xalaat te naan: "Yat bi ana lan la war a firi?" Ku bëgg a xam juróom benn yi des lan la ak Faamara fan lay mujjeek yaadikoon, seen jongante boobu ñuy def, kan moo ciy am ndam, ñoo ngi leen di jox rendez-vous épisode 53 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Ehe ma boobo